Xam ngeen ko yéen. Kon ci turu Sëriñ Fallilu moom mi nga xam ni miin ngeen kàddu yi muy wax lool. Jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja, Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Cheikh Jëmb, da koo fab teg ko ci sunu kanam, waaye mu ànd ko waajuram yépp nag. Kon nag jëwriñu kilifaam yépp la de moom. Nee na ñi nekk fi yàgg noo dégg kàddoom, ñu wax leen ñu leen fu Sëriñ Fallilu dem ci buntu këri Cheikh Ibra Fall yi mooy jëwriñi googee kër, ndax mooy taawub kër ga. Taawu baay nag lu waay def ci kër baayam moom nga ko defal. Kon lu waay mën a def ci kër yi, ci kër yi jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall yi, jëwriñ jii di Sëriñ Fallilu Fall moom nga ko defal. Loolu mënu ngeen ko kat bu wér wér wér. Nee mu duna xamal ni nag ka ndigalul Sëriñ Tuubaa li jaaroon ci moom ak ndigalul kilifaam yépp, ka ca jiitu di Sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, nga xam ni lu ko seen mu yëngu rek moom Sëriñ Abibu, lu mu yëngu lu mu doon jëwriñam doojee ak jëwriñam yooyee la ko yëngul, su ko doxee it ñoom la ko doxal. Diggam ak jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji, kon ndigal lim indi woon mooy liggéey bii ngeen tàmbali woon démb. Sëriñ Fallilu mi ngi seere ni leen ka leen woowoon di jëwriñu Seex Ibra Faal ja, mu boole leen Sëriñ Abibullahi mii muy Tuubaa ca kanam, di waxin woo xam ni day aadee wolof rek, waaye kat ba Tuubaa di jëm kanam dara amul. Kon nag ku bëgg a jëme Tuubaa ca kanam, yow yaay jëm ca kanam, waaye Tuubaa jëm na kanam bu yàgg. Muy cër boo xam ni nag ñépp a ko bokk nag. Bari na ndigal loo xam ni wala ànd boo xam ni ci biir murid yi ñu jëme ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, am ci ñoñ seeni xol gàntu na ja ba feeñe ci seen jëmm. Am na ñoo xam ni ba seen xol gàntoo itam feeñe nañ ko ci jëmm yi, feeñe nañ ko ci jëmm yi sax, waaye daa mel ni nag bii liggéey moom ñépp maase nañ ci ànd, wala ku ci àndul itam ci sa biiru xol la, waaye wanewoo ko ci sa jëmm mukk. Kon day mel ni liggéey bu ñépp ànd la. Nee na ki leen woowoon nag kam jiitaloon ci seen kanam di Sëriñ Fallilu, mu taxawal fi kilifaam yépp, mi ngi leen di xamal ni yéen njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja nee na la mu bëggoon nam ko bëgge woon dafa ngeen ko nag nu kala njortam. Baatu ndigal nag moo nu fi indi woon ñun Sëriñ Abibullahi. Dégg nga li nu Sëriñ Fallilu wax léegi, moom kañ la ñuy àgg ca màggal ga? Xanaa daa jàppoon ne bu ñu eggee ca màggal ga dana ñu dal luloo as lëf, waaye suñu yoon kat nekkul woon ci ay fan, waxuma laa démb ak tey. Nee loolu nekk ci xolam bi nag moo daj ñépp nag, nekk ci liggéey bi ba baatu ndigal bi ñëw rek. Waaye loolu nag kon am ngatandu la ci moom ci ñun. Ki woote woon liggéey bi kam ko tegoon ci loxoom jiital ko ca, ñu ànd ak moom di Sëriñ Abibullahi moom Sëriñ Fallilu, baat bam ñu joxoon. Waaye nag bu nu xëyee diggante Mbàkke gi ak Tuubaa, ñi sori moom mën na noo dellu déglu baat, waaye ñi jege nag nee na bis bu nu xëyee limub 40 murit nanu xëy si fii Ànd ak ñoom Ci lii ñu fi yeesalaat.
Ci li ñu fi yeesalaat. Wala boog li ñu fi def rek.
Wala boog liñ fiy def rek.
Ba déggaat baat bi ñu fi indi.
Ba déggaat baat bii ñu fi indi woon nag.
Ñu mën a dellu déglu ndigal.
Ñu mën a dellu diglu ndigal.
Loolu daa bokk ci.
Loolu daa bokk ci.
Kàddu yi nga xam ne.
Kàddu yi nga xam ni.
Sëñ Abdoulaye.
Sëñ Abibullahi. Moom Cheikh Mamadou Fadal. Jox na ko jëwriñ ji. Di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji. Mu jox ko jëwriñam ji. Di Sëriñ Fallilu Fall. Jëwriñu Sëñ Modou Aminta.
Mu jox la ko ñun yëpp.
Mu jox nu ko ñun murid yépp nag.
Sëñ Fallilu di xamal Sëñ Abdoulaye ne ko.
Sëriñ Fallilu nag di xamal Sëriñ Abibullahi ni ko.
Ku ne xam ne moom sant na moom Sëñ Fallilu.
Ku ne xam na ni Sëriñ Abibu yow sant nga.
Bu wér
Bu wér a wér.
Waaye Cheikh Fall nee na.
Waaye Cheikh Mamadou Fadal nee na.
Ñun murid yi.
Ñun murid yi sant na nit bu wér a wér.
Waxuñu jëfe gi ndigal.
Waxuñu jëfe gi ndigal li.
Nga xam ne bànneex bi moom.
Nga xam ne bànneex bi moom.
Ëpp na ci ñun.
Ëpp na ci ñun.
Waaye xew yi ñu fekk ci liggéey bi.
Waaye xewal yi ñu fekk fii ci biir liggéey bi.
Li gàtt gàtt.
Li muy gàtt gàtt gàtt. Mësul am.
Xam nga tey jii bi ñu xëy léegi.
Nee na tey jii bi ñu xëyee ak léegi.
Noonu la ñëwee.
Lu mu ñëw ni fi ñu toog.
Te ñëwee fi nu ne nag.
Te ñëwee fu nu nekk nag.
Waaye li ñu ko may nag.
Waaye li ñu ko may nag.
Mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ñuy def.
Ku xëy leen sa bopp day.
Ku xëyaloon sa bopp.
La nga togg dong la fa fekk.
La nga togg dong moo la fay fekk. Ak ay dëgg.
Waaye fu ne waaye toggee fa nag.
Waaye fu ne waay toggee fa.
Yéen andi.
Yenu indi ko.
Liggéey Sëñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy maye noonu murid yi.
Loolu mooy njëkk a sedd xolu murid yi.
Loolu moo njëkk a sedd xolu murid yi Mbàkke.
Ku ne xam nañ lay séen.
Ku ne xam na ni la ñuy séentu.
Mbégte la moo xam ne.
Mbégte la moo xam ni.
Xel daju.
Xel daju ko.
Waaye bi ñuy liggéey liggéey bi.
Waaye bi ñuy liggéey liggéey bi.
Bi tax ñuy séen loolee.
Bi tax ñuy séentu loolee.
Lépp nu fekk.
Lépp fekk si nanu fi.
Ñëpp nu fekk.
Ñëpp it fekk nanu fi.
Fi ne daa wóorul ci waa Tuubaa.
Fi ne daa wóorutul ci waa Touba.
Kenn ko la wax dëgg la ci yow.
Kenn koo xam ne la nga wax dëgg la ci yow.
Nga nekk Tuubaa.
Nga nekk Touba.
Da ngaa wóolootul.
Dangaa wóolootul.
Ñu ne ci Tuubaa ci kanam.
Ñu nekk ca Touba ca kanam.
Te waxoo defoo.
Te waxoo defoo.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Yaa ngay seet loo yaakaar ne.
Yaa ngay seet loo yaakaar ni.
Boo ko defee.
Soo ko defee.
Mën naa bégal Tuubaa ci kanam.
Mën naa bégal Touba ca kanam.
Nga dem defi loola.
Nga dem defi loola.
Donte ndoxam sedd képp lay def.
Donte ndox mu sedd képp la itam.
Yéen a ko andi.
Yéen nga ko indi.
Bu dee kafe ko tàng la.
Bu dee kafe goo tàngal la.
Bu dee ñam moo togg la.
Bu dee ñam woo togg.
Bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Loolu kenn mënu ko amee ci.
Loolu kenn mënu koo amee ci.
Lu liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa murid yi.
Waaye boo mënoon waxee ci Sëñ Tuubaa.
Waaye koo mënoon a xëyal ku dul Sëriñ Tuubaa.
Añ ba nga togg noonu dina ko yéen andi.
Añ ba nga toggoon des na ko togg indil la.
Waaye kenn du la jox dara.
Waaye kenn du la jox dara nag.
Liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Te mottali ay mébétam ci sagoom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne liggéey bii nga xam ne moom la leen wooye woon ci ndigalu Seex Muhammadul Muntaxa, liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, wuutewul ak liggéeyu jumaa ji ak gasub raay bi ak tooli àllarba yi. Su ko sëriñ bi joxee ndigal ci ñu def ko te defe ko nii, mooy woo ci murid yi ñu ñaqal Sëriñ Tuubaa. Xelam demul ci lu dul kër Cheikh Ibrahima Fall, donte ndigal li ci murid yëpp la jëmoon. Ba mu demee ci moom itam mu yebal nu maag sëñ Fallou Galass Sylla mii, nañu nañ jaar ci buntu jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Fadilou Fall, te jaar ko ci buntu jëwriñam ji Cheikh Mahamadou Moustapha Fall. Biñ ñëwee ci moom jotul ko ndigal li, wax ko ni mu demee ba egsi ci moom, danoo daal di dellu sunum xel dal ci lool. Man nañ ne it bañ fa jógee jàllunu feneen, ndax ñoom ñooy jëwriñi murid yi, ñoo xàll yoon wi. Bañ ko defee itam te ñëw di leen ci xaar, muy lu jàmp loo xam ne bañ nee ginnaaw suba la ñuy tàmbali liggéey, muy alxames ca ngoon lañ fa dem, ajjuma rek a fi doxoon. Bi mu nuy gunge ba egsi ci buntu kër gi, ñam fa fekk di ay mbokki taalibe, dana leen kon nag ndigal jib na, koo ci xam ne da ngaa amoon am tudd ci bisu samedi bi, na nga ñëw jàpp ne ca waar wa nga ko war a tudd sëy. Noonu it lañ ko defee. Yàlla dogal itam bi nga xamee ne soobu nañ ci liggéey bi, am nañ ci tawfeex ju kawe njort, ndax xamuñu woon, xamoon nañ fu muy tàmbalee waaye xamuñu woon fu muy yem. Waaye gis nañ ne diggante démb ak tey liggéey bi kawe na njort. Kon sëriñ bi nee na mi ngi seereel Sëriñ Touba mi nuy liggéeyal, di seereel Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom ngeen fi nekkal, te taxaw ca taxawaayam ba yoon wam xàlloon ngeen ne ca te dindiwu leen ca dara, ne am na mbégte, sant na, gërëm na.
Ndax li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ci liggéey bi la ca ëpp yéwén na. Lii nag ab tàmbali la ca, dañ koy tàmbulee, waaye na nga xamee ne la ñëwee woon wax leen ne dañoo bëgg mbooloo mi ñëw ànd koog nun, ñu ñëw ànde ko nu kawe sunu njort. Fii nu ci tollandi sëriñ bi wax na liñ ci xalaatagun mooy liñ weesoogun, ñu fexe ba yeggali ko, jekkal ko. Loola nag mbooloo mu bari du ko def, waaye ab li ma koy def. Sëñ bi tudd na ci limu 40 nit yoo xam dañuy xëy ànd ak ñi fi ne, ñu di ko teg ndànk, di ko settal settal ba mu yegg fa mu war a yegg. Am na yeneen yu ci war a dolleeku yu ni mel, buñ ci yàggaatee danañ jaaraat fañ jaaroon, jotal ko ñañ ko waroon a jotal, ñu àndewaat ko ni ñu ko ànde woon. Waaye sëriñ bi daal nee na sant na, gërëm na, am na mbégte mu yaatu, waaye amu ci mbett, ndax la tax xelam dem ci Cheikh Ibrahima Fall mu jaar ci yéen ba mbir mi demee nii, ah loola am na ci tawfeex, waaye amu ci mbett, ndax xam na seen taxawaay saa su ne. Liggéey bi nag liggéey sëriñ bi la, mi ngi ñaan Yàlla mu saxal nu ci, dolli noo dimbali. Lii firnde la ci ne jamono tasaaroo na, lu baree ngi yàqu, waaye lu ne ci ab defar bu wér ak yàqu du ci mën a am. Ndax liggéey bii ñu fi def diggante démb ak tey wane na ne bu sëriñ bi woote woon jihaar, ay bakkan yu baree baree bari danañ ci des, te mbégte lañ cay dese. Bu sëriñ bi laajoon ay bakkan it, dana am ñu taxaw ngir daal di koy joxe fi saasi, te lii firnde la ca. Loolu nag dal na xelum képp kuy murit, dal na xelum képp ku bëgg lu baax, dal na xelum képp kuy jullit, ndax jaayante ba nga xam ne nii moom la saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi jaayante ko ak Cheikhuna Ahmadul Xadim, loola mi ngi fi ba nëgëne, te loola rek mooy jagal àdduna. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di ñaan Yàlla mu dellu ndimbal ak tawfeex ak wér ak man ak i xéewal, bañ gën a mën a jekku ndigal ba lépp lu sëriñ bi bëgg nu mane ko nam ko bëggee, di wéy di am jaajëfam ak ngërëmam. Di santaat di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi daal bëgg maa ngi sant baax di gërëm ci sama lam yi mënut ci wax li ma yéene wax daal si Abdou waxal na ma ko, waaye damaa wóor ne yéen ñii yéen xaw ma ko maanaam ko xamee sikki sàkk bi waaye sikki sàkk seen biir, yéen ci lu wér, man maa ngi seen biir, man ku bëgg a def maa ngi seen biir ak sëñ Bamba, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek ci ma nekk.
Jërëjëf, jërëjëf. Sant leen rek, sant leen rek, ndànk rek, téye leen ko, xoolal ma sedd de. Waaw, sant leen rek, sant rek. Fu waay nekk tàllal sa loxo te wax amiin, sëñ baa ngi ñaan. Waaw, waaw, dégg leen tuuti. Waaw, waaw, jërëjëf Fall. Xoolal seetlu bi, jërëjëf si jërëjëf, jërëjëf Fall. Waaw, waaw, tàllal sa loxo. Fu waay nekk tàllal sa loxo te wax amin. Fu waay nekk tàllal wax amin. Sëñ Abibou nee ñu ngi ci suñ biir. Sëñ Fall nee ñu ngi ci sa biir. Yaa ngi ci suñ biir, ñu ngi ci sa biir. Boole ñu rek jox sa waajur tedd wa. Nee liggéey bii nee dinañ ko ànd ak ñun ba mu jeex tàkk. Nee lu ngeen nekk sëñ Abibou nee mi ngi ci yéen, lu nekk yéen ngi ca. Nee wóor na ko ni Serigne Ndiaye perte ñun. Nee na Serigne Ndiaye perte moom yooyu ñoo firigul firiguwul. Serigne Ndiaye perte firiguwul. Nee na xamul ku leen gaar seen mbir, waaye yéen bokku ci. Nee Serigne Touba jaral na leen bu wér a wér, yéen Baye Fall yi. Nee lii rek a tax mu jëriñ ci Serigne Touba. Nee sëñ bi, sëñ Fallou, sëñ Abibou nee du la bàyyi mukk. Nee xam na ni.
Du ngeen yëwee mbooloo mi. Su ngeen waxee loolu, ñëpp ay xëy si waat, ñëpp ay xëy si waat suba. Man maa leen wax loolu, ñëpp ay xëy si waat.
Mais bu subaa ñun ñeent fukk yi waxoon dong doy na sëkk de. Bu kenn ñëw nag ci tuddi saw tur, mais misaal la doon joxe rek. Waaw, mais ñeent fukkee bi lu mu ci jublu woon, Seydina Omar bi mu dikkee dana ca la nodduloo Bilaal, ñëpp dégg kàddoom ga. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee la Sëriñ Tuubaa toog ca kaw, murid yi toog ci suuf, ñuy joxe addiya ji bi cay liggéey Sëriñ Tuubaa. Nee seen maama fi def loolu, kenn du leen bàyyi, ñëpp dañuy.